Ci biir taaya ju mujj, na nga xam ne julli googa laa takkoonu du nekk mukk fi siwa saani tasahudayni, ci ludul ñaareelu taaya ja nga xam ne mooy ñaareelu taaya ci julli. Foofee bu taaya ja jeexee ca ngay daldi julli ci yonent bi, waaye kenn du julli ci yonent bi ci taaya ju jëkk ja. Indaman ca waroom xam-xam ya nga xam ne xawaa làq nañu xam-xamu fiq. Sëriñ Tuubaa ne na waxudda na nga lim min sunaniha mu bokk ca sunnay julli al juloosu jataay ya nga xam ne dinga ko jataayu lil ëwali ca taaya ju jëkk ja, wa aaxirin ak jataay ba nga xam ne dinga ko jataayu, maanaam toog di ko jëf taaya ju mujj ba. Taaya ju mujj ja ab jataayam sunna la, taaya ju jëkk ja ab jataayam sunna la. Faxisoo na ngeen xiyaas, mooy na ngeen xalaat te jàpp bu baax li ñuy wax lan la. Wa zaidun lay dolliku ala tumaninati ci ak sax, loola jàppal ne sunna la. Nga ne luy loolu? Mu ne boo jàppe say oom ne fa tekk, la nga tekk joojee sax la tudd. Mu ne boo yokkee tekk ja nag ba mu gën a yàggaat tuuti, maanaam dolli jëmmi temps ba nga fa def, dolli ko googee mooy lay dolli ko ci ak sax. Mu ne loolee nag sunna la. Suma xadduri salaam, topp jëmmi jataay ja ngay toog di julli ci yonent bi, loola sunna la. Suma xat yaxum, topp nga jublu nag jaxaran ci ak biral, biral goo xam ne yaa ngi koy def masaahiba salaama taxliili, mu ànd ak sëlmalëp yi weeku ba, maanaam nga wax asalaamu aleykum ca kaw. Mu ne loola sunna la, moo la yóbbu ci 15 ci sunna yi julli. Mu ne jëmmi wax asalaamu aleykum ca kaw waxin woowee ba ñëpp di ko dégg, warad rot na bokk ca sunna ya. Mu ne ba tey warad salaamina, delloo sunub sëlmal alal imaami ca imaam ja, aw axat kay kenn, jëmmi wax asalaamu aleykum jëmale junj ba ca imaam ja, moo la yóbbu ci 16 ca sunnay julli. Insaatu maamoomin, noppe ki ñu jiite, moo la yóbbu 17 ca sunnay julli. La daa ijhaari imaamihi, fa nga xamee ne imaamam dafay jàng njàngam biral. Wa suturatun ak bantab sutura, yaa xaar yi yow mi jàng sa diine, na nga jàpp ne moo la yóbbu 18 ca sunnay julli. Bantab sutura nag mooy la ngay teg fa sa kanam ba ku nar a dox fa sa kanam jaar ca ginnaaw loola, nga tol niw yat mbaab xeej mbaa garab gu mag mbaab miir mbaa yu demee noona, loola sunna la. Mu ne lil fazzi ñeel ka bérëb julleem nag moo koy teg fa kanamam, wal imaami ak ka jiite mbooloo. Mu ne imaam jooju nag ama sox ci daa ndaal ña koy roy di ko topp moom imaam, jëmmi imaam ja fa yegte fii dina doy bantëb sutura an suturatil moom ca sut bantëb sutura ba imaam bi def, ña nga xam ne ñooy roy imaam dinañ ca mën a doyloo, ndax imaam moo leen di yóbbaale. Kon fa yegte fii dina doy moom imaam ja bantëb suturaam bil muqtada ca ña koy roy an suturatin ci bantëb sutura. Képp koo xam ne imaam moo la jiite, bantëb sutura ba imaam teg fa kanamam dina la ca yóbbaale. Fasloon lii ab dog la fi faraidil wudoo'i ci farataay njàpp. Waaye bala ñu la limal farataay njàpp, nañ la waxal sunnaay julli te bañ cee boole arab bi, ndax nga mokkal ko yow mi jàng sa diine. Sunnaay julli 18 la. Liqaam moo ca jiitu muy benn, ñaareel ba saar wa ca ginnaaw faatiha, ñetteel ba taxawaay ba ngay taxaw di jàng saar wa, ñeenteel ba biral mooy jàng ca kaw fees wara jàng ca kaw, juróomeel ba mooy yelo jàng ndànk fees wara jàng ndànk, juróom benneel ba bépp allahu akbar budul allahu akbar jënga jëkka wax dugg ca julli ga.
Juróom ñaareel ba taaye ju jëkk. Juróom ñetteel ba taaye ju mujj. Juróom ñeenteel ba jataayu taaye ju jëkk. Fukkeel ba jataayu taaye ju mujj. Fukk ba ak benn julli ci yonent ba jangay wax jataaye ju mujj ja. Fukk ba ak ñaar jataayu julli ca yonent ba. Fukk ba ak ñett lay dolle ko ci ak sax. Fukk ba ak ñeent biral sëb sëlmal wax ko ca kaw bees dégg ko, jëmmi asalaamu aleykum ja nga wax ko ca kaw. Fukk ba ak juróom delloo sëlmal ca ilimaan ja. Fukk ba ak juróom benn noppeek kañu jiite. 17 sëlmalub yeewee ko. Fukk ba ak juróom ñett nag mooy bantab sutura la ngay teg fa sa kanam ba ku nara daar jaar ca sa kanam dox ca ginnaaw loolee. Loolu mooy sunnay julli. Yow mi nga xam ne yaay jàng sa diine, waxoon nañ la farata ya ca waxtaan wale nu weesu. Kon sunna yaa ngoog, waxal nañ la ko bam leer nañ ba nga xam ne boo ko bëggee mokkal dinga ko mën a mokkal. Kon nag ñu dugg ak yow ci farataay njàpp. Wuddoo una njàpp sunu furuduhoo ay farataam samaniya juróom ñett la. Fii qawli haza sayxi ci waxi sëriñ bi laatumarriya, mu ne amul benn werante. Ba ca jiitu mooy niyatu naa yéene gënu yéene jàpp, loola farata la. Waxaslu naa ak raxas ganuy raxas alwajha xarkanam ba, sa jëmmi xarkanam muy sëlmu. Boo ca tollee ca njàpp xamal ne jëmmi sëlmu moomu farata la. Farata nag na ngeen xam ne foo ko ñàkk defe ci jaamu yàlla wala nga ñàkk koo defee nañ ko war a defee, jaamu yàlla googa yàqu na. Te bu njàpp baaxul julli du mën a baax. Kon nag na ngeen jàpp farata yi baax bu baax ba xàmmee leen. Kon jëmmi sëlmu boo ca tollee ca njàpp xamal ne loola ngay def farata la, nanga ko rafetal te xam ne sëlmu ba ca njàpp bokkut ak sëlmu ordinaire. Sëlmu ba ca njàpp day dem ba ca karaw ga, laal karaw ga ca kaw, fa karaw ga baaxoo tàmbalee fa lay yem ca kaw. Fa sikkim ba day dem ba ronu ko, nopp ba ndijoor ba day dem ba laal ko, dem ba laal noppab càmmoñ ba. Diggante boobu mooy sëlmu ba ca njàpp. Kon nanga ko bàyyi xel, boo ko defewul noonu eggul foofa doo am njàpp, te boo amul njàpp doo am julli. Kon na nga bàyyi xel sëlmu hiin wa nekk ca njàpp.